Parce que xam nañu seeni responsabilité, tiitaange ci nekk. Loolu war nañ koo xam bu baax a baax a baax a baax. Lii yëpp nag, li ko lal mooy li ma wax, mooy président Macky Sall bëgg troisième mandat, troisième mandat boo xam ne bii jaral na ko lu ne nag. Waaye ñu nit défendre suñuy droit jaral nañu lu ne, lu ne. Jël justice yëkkati ko. Waaw, ba tey yaa nga bloqué Ousmane Sonko këram. Ci ban texte de loi lañ ko teg? Ñu ngi dégg Ismaïla Madior, moom ne woon na defatul droit, politique lay def. Ba mu ñàkkee argument ba te daf ne waaw, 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 finalement sax politique la ñuy def. Kon politique la ñu bloqué, voilà, Ousmane Sonko ca këram. Ci politique ngeen foqatee suma mandat. Ci politique lañ leen di dàqee yéen journalistes yi. Yéen xam ngeen ne tëddatu leen ba yandoor, yéen ñii xam ngeen loolu. Benn journaliste tëddatul ba yandoor. Yéen a ngi xool est-ce que mot bi sax moom, waaw, du article 80 nag. Loolu kañ la fi mas a am? Lii ma leen di wax nii xam ngeen. Ba ci ab greffier bu bokk ci parti, droit constitutionnel may na ko. Ismaïla Madior ne ko ay ca demal Matam. Yóbbu ko Matam par hasard. Matam foofu ñoom 80% la ñuy gagné, nee na. Bàyyil xale yi, Ismaïla, yi ngay xoqatal. Président Macky Sall, bàyyil jaay doole bi nga ñuy jaay. Président Ablaye Wade bu la toppoon, président Ablaye Wade bu defoon nii ngay defee, kon doo mës a doon président de la République. Loolu du ma tàyyi ci di la ko fàttali. Doo ko mës a doon. Dalaa woo fii ci benn tàkkusaan, nga wuy ji commissariat. Bu doon yow, bu doon suñu jonn Yàlla yi tey, commissariat, présentation devant le juge, mandat de dépôt. Ndax loolu léegi moom la ñu gis. Kon doo éligible. Kon na nga arrêté li nga xam ne vraiment lu rafetul la ci démocratie, waaye lu rafetul ci président de la République ci boppam. Li ñuy xaar ci moom nag le 25, ndax nee na dana wax le 25, mooy mu commencé par ne man affaire troisième mandat teg naa ko ci suuf. Am nga yoon sax, comme da nga mës a wax nii oui, nii non, da ngay la ngaa mucc non bi rek ne lu ma def. Bu ko defee sa gaa ñi génn, sa gaa ñi génn ne way président musuta wax ne dina ko def, nangam nangam et cetera. Te ñoom nag li ma jaaxal, bu yëf yi tàngee doo ci dégg kenn, bu yëf yi ne cell nag ñoom ñëpp ñu dal di génn nag. Nga ne teg naa lii ci suuf, troisième mandat. Nga jël sa procédure judiciaire yi yëpp teg ko ci suuf, ndax fii mënuñoo convaincre kenn, muy Sénégal à l'extérieur, que poursuite yi du poursuite pour éliminer ay candidats. Kenn mun amul benn conviction. Nga teg ko ci suuf, ne candidat yëpp dem leen ngeen wax ak Sénégalais yi, ku ne wax ak sa programme. Yow boo bokkulee rek Sénégalais yi dal di déglu. Nga fexe ba wax dëgg Yàlla suñu xale yi bac baa ngi jege si, nga libéré leen. Ña doon apprenti, ña yore woon seeni boutique mbagg, mais seen place du ci prison. Ñu ngi ci xayma presque plus de 600 jeunes. Ma ne au nom de leur mère, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi leen. Presse bi it nga ba leen, bàyyi leen tranquille, ñu def seen liggéey. Ñu ñaan la ko mooy ko, ñu ñaan la ko ci njekk bo. D'accord nañu, léegi ñu ñaan la ko ci njekk. Monsieur le président, ñaan la ci njekk, troisième mandat bi teg ko ci suuf. Monsieur le président, ñaan na la ci njekk nga jël procédure yi teg ko ci suuf. Monsieur le président, ñaan nañ la ci njekk nga bàyyi presse bi mu liggéey. Ñaan nañ la ci njekk nga libéré xale yi. Monsieur le président, xalaatuñu nag ngay reporter ay élection, kooku kenn xalaatu ko. Waaw, njekk nag day am fu mu yegg, kenn xalaatu ko. Calendrier constitutionnel bi Sénégal di Sénégal, kenn mësta reporter ay élection présidentielle. Lu mësuta am nag, bari na lu muy am ci jamono yi. Kon loolu la ñuy xaar ci yow le 25 juin. Bu ko defee Sénégal delluwaat ca nañu ko xame woon, muy dëkku jàmm, dëkku stabilité.
Réew mi nga xam ne yow da ngaa jaar ci processus démocratique ba mu tegu ci say loxo, nga fexe ba réew moomu du tas, nga fexe ba réew moomu ña fa dëkk muy ñun ñii du ñu tiit, ndax kenn nelawatul ba yandoo. Wax naa ko sax, say ministre di waxi nervi depuis 2020, ñu ngi waxi nervi, mënuñ leen a gis, mënuñ leen a jàpp. Ñooñu moom mënuñoo assurer suñu kaaraange, kooku c'est pas possible. Ñooñu dañoo war a tekki seen ndombu tànk. Kon monsieur le président de la République, pour terminer, ñu ngi la gis fële ca Ukraine nga yore ab sondeel. Pourtant day suñu gone yi ñàkk seen bakkan, ñun ñi seeni ndey de 9 weer, 9 weer lañ leen ëmb ñi waa Ukraine. Ña leen seen ni yaay bëggee foofu noonu, noonu la ñu bëggee suñu doom yi ñu boom fii. Waroon nga leen a yëkkatil sondeel fii de balaa ngaa dem. Kon priorité bi fii la, Sénégal. Ndax dëgg Yàlla, boo demee di àtte foofa, duñ la ko wax de, waaye danañ ko xalaat: waa kii moom réew baa ngay tàkk, mu naan ñun lay àtte si fii, te moo àtte boppam foofa. Duñu la ko wax nag, ndax ab président de la République nga lay jox cër, jox la tapi. Waaye ñoom ñëpp, tubaab yëpp, loolu la ñuy xalaat ne ñëwal nga lijjanti fii Sénégal, fexe ma réew mi nga xam ne joxoon nañ la ko ci anam yu sedd yu tedd, yow it nga bàyyi réew mi ci loxo yi nga xam ne ñoom la Sénégalais yi tànn pour ñu jiite leen. Ñi nga xam ne nag ñoo def ñaawte fii, parce que loolu kenn du ko musa baal kenn. Diggante 16 ba 23, loolu ñàkk ci seen bakkan, ñooñu moom na nga teg commission d'enquête indépendante, ñu xam ñana def ñaawteef yooyu ak ñana leen ko sant. Monsieur le président de la République, boo bëggee jàmm, feuille de route jàmm ngo, feuille de route jàmm mu ngi noonu. Kon ña toog ca sa dialogue bi nga xam ne dialogue yi ngeen ba pare yàgg na, ñëpp xam nañ ko, waxoon naa ko fii, waaye boog ñu jox leen loolu comme yóbbal. Bu ko defee sunu réew mi, sunu réewu Sénégal génn ci situation bi nga xam ne ñépp ñaawlu nañ ko, sunuy xarit ah suñuy noon it diree, ndax Sénégal dafa yàgg doon exception. Monsieur le président, foofu nag yoreel nga ñu fa àq. Wax dëgg Yàlla, Sénégal nekk à la une de toute la presse internationale. Amul journal booy ubbi. Yàlla dafa defoon may liggéey Nations Unies, donc bari na ay xarit ci àddina bi yëpp. Am na ku ne Cambodge, foog nga xool sax ci dictionnaire bi Cambodge fan la ci biir Asie. Bu ma yónnee ne waa mais madame Aminata Touré, what's going on in your country? Cambodge. Loolu nag yaa ñu ko yóbbee. Loolu yëpp sa bëgg troisième mandat bi nga xam ne waroo ko bëgg, monsieur le président, moo indi lii yëpp. Kon tegal lépp ci suuf. Le 25 juin, loolu la ñuy xaar ci yow. Bàyyi justice bi, bàyyi xale yi ñuy xoqatal, bàyyi journalistes yi ñuy xoqatal, libérer xale yi ñu dem ci élection.